Ci jàngat bu am solo boobu nga def ci sortie bu ma doon. Alors Fawzeyni, Cheikh Yérim Seck pour moi.
Astafurlah.
Cheikh Yérim Seck moom itam démb moom la ñu invité woon jàkkaarloo, nee na il faut que Ousmane Sonko bàyyi meram bi mu nekk, xam ni nekkatul ci opposition bi te moo njaboote Sénégalais yi, na bàyyi mer bi te boole ñëpp njaboote, suite à la déclaration contre le groupe Futurs Médias.
Ama génne bu màgget moom ndawal mënu si dara. Ci nga moom nag ndeysaan heure bi mu ñëwee baaxul. Sujet bi xam nga parfois ñu andi sujet yoo xam ne doo si nekk en l'aise.
Cheikh.
Ah, du si nekk en l'aise. Ah déedéet.
Comme yenn sujet?
Ah, sujet bi ba dara andi ba fay leen ni ñëw renfort moom kenn du opposé ak moom, Adamo nga koy bàyyil mu lekk espace bi complètement.
Cheikh c'est un grand journaliste ah.
Ok, Cheikh Yérim mooy journaliste bi nga xam ne Ousmane bi muy tànn Bassirou. Yow yëgoo yëguma. Bi Ousmane di enregistré vidéo yëgoo yëguma. Waaye jour bi Ousmane Sonko ne Bassirou mooy sama candidat la toog ak benn femme. Mu ne Diomaye ak Sonko dañoo réeroo. Loolu est-ce que dëgg la? Du dëgg. Mu ne waa Pastef ñoo fi andi saaga. Ma ne ko kooku est-ce que dem na seeti ji Macky Sall balaa muy ñëw? Waa ju xees ji te nekkoon ambassade te amoon karaw gi.
Du Jules Diop.
Jules Diop.
Oui.
Daaw fi toog di saaga suñuy sëriñ. Est-ce que kan ma ko fi fal? Macky Sall moo fi njëkk a fal ab saagakat. Macky Sall la fi nit saaga mu dugal ko pale. Macky Sall fii la fi nit sàcc mu dem nii. Yérim. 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 Man foofu man parfois man ñi bu ma leen gisoon dama leen jàpp ba si ñoom rek ñëw téye seen yaram yi xëcc def nii xool.
Lan nga jublu ci loolu?
Ah.
Lan nga dul ci dompat leen?
Non, dama leen dompat xool ndax non deret bi moo ngi marché quoi.
Lan moo tax nga ni di laaj ba xam ndax.
Ah man de gor laa de. Fii de bu ma fi defee lu ma warul def si kër gi. Barki Seexul Xadim du ma fi ñëwati. Yérim mu ñëw. Ak mu ñëwul. Lu mu fi wàññi lépp lu la Yérim waxoon est-ce que gis nga ko? Mu gis ko démb mu naan day def international, ma ne ko yow yaa ne woon Poutine du dégg woo wuyu téléphone te Poutine ak Diomaye waxtaan nañ. Lan ngay jàpp si Yérim? Mu ne moo lan moo gën a jàng Ousmane, moo ko ëpp xam-xam, moo ko ëpp lijaasa, waaye Ousmane ko gën a jub, Ousmane ko gën a bëgg réew mi. Abdou Khadre bii du yooyu.
Neex le.
Ante ñoo gën le kay te ñoo baax le. Xoolal.
Daa ma dajji waay.
Xoolal. Dafa yomb. Dañu jël seen téléphone rek estati waa ji bind bii du yooyu. Du ñoom, du ñu ñoom, du ñu ñoom, du ñu moom, du ñu mës a nekk moom. C'est-à-dire bon benn Yérim la boo teg quoi, mais télé bi wan na la boppam. Ab saagakat, ab soskat nga dem jàppe ji mu dem andi ko. Man kay lu tax andi ñu pro pouvoir man moo ma jaaxal. Télé bi moom si yoonam de.
Mais comme que pro pouvoir yëpp góor gi tere na leen ñu dem.
Avant ñu leen fay tere kenn daawal dem renfort la ñu andi. Yow renfort amoo koy andi. Nga andi ba Ousseynou xam nga nu mu fi nekkee woon, dafay nekkoon mu andi benn groupe am bu mu teg Marseille bi muy dox booy tàmbalee am. Mu xool ne guerre tàmbale naa jël buzz bi abu keneen mu ne leen kaay la ñu tegee groupe. Ah ana seen groupe ba xaw ma seen nangam mu ne ñoom dinañ fi def ñaata at dawul dem. Li la fi jëlee woon moo la fi jëlee waat. Leen rek lay ñaan gars yi. Yërmande jeex na. Leen rek lay ñaan.
Diffamation. Dóor xoola, désinformé. Dóor, tuumaal nit, dóor, gëmmu dóor. Na gars yi jàpp leen, boo leen sonnul duñu sonn, na rang bi jub. Yérim amatul lu mu mën a wax les Sénégalais. Ñëpp xam nañ position am. TFM nag moo ngi ca yoonam. Moo tax démb bi waa ji takkee vol ba takko bagage ñu ne ko mu ñëw moo leen gënal bokkum. Dañ ne ko déedéet, bu leen ñëwagum, xaar leen, am na beneen nagu sarax. Lenn de laa koy wax. Fii laa la koy wax, bindal.
Oui.
Juróomi jàkkaarloo laa la may. Juróomi jàkkaarloo laa la may.
Oui.
Bis bu si mayee tànk, dinañ xam fu mu jëm.
Il est intelligent.
Ah déedéet, intelligent. Yérim amoon nga ko bu yàgg. Gars yi ñoo civilisé woon. Ameth Ndoye daw fi sans permis.
Oui.
Mu dem wax Yérim loo xam ne amul. Yérim jug di défendre Ameth, Ameth toog naan ko jàkk di ko xool naan ko grand, li ngay wax amul. Tuumewul tuuma Ameth daa amul permis. Ameth amul woon permis de.
Oui.
Lan la fi Yérim waxaloon fa ñuy defaree permis? Mu ne dañoo changé turu Ameth.
Oui.
Boobu amoon nga occasion bi. En tout cas daal man bu ma leen di conseillé leen laa leen wax la woon. Woon ni na.
Mais ñoom dañu jàpp ni le discours de Ousmane Sonko dafa am problème ak Diomaye. Léegi mu bëgg a acharné wu ci presse bi, ci waa TFM. Wax na ko sax ne ko maanaam Sonko ak Diomaye ñu juboo moo gën ñu xuloo, ndax bu ñu xuloo baaxul ci réew mi, ndax kee am na majorité à l'Assemblée nationale, ñoo yor nguur gi, te bu loolu bu amee itam ñun ñoo ci daje rek, ñun askan ñun ñoo ci xiif. Nee na ñu il faut que Diomaye ak Sonko tëju ci biir néeg waxtaan.
Yérim mooy Yérim la Yàlla may leen. Mooy wax balaa muy pare, fi muy pare lay démentir boppam. Moom VAR moom xam naa si moom lañ ko nattee créé.
Déet, lu mu defati?
Yérim lu mu la wax? Mooy Sonko ak Diomaye dañoo war a nekk lan si jàmm.
Oui.
Mooy li doon njëriñal réew Bi Sonko di tànn Yérim.
mi Sénégal, oui.
Bi Sonko di tànn Diomaye.
Oui.
Yérim fekkeewul. Yérim mbaa xam nga ne moom mooy ki njëkk a xam ba moo toog ca France. Bi ngaa toog fii. Bi ngoo nekk fii, bi ngaa nekk fii. Nan ko en tout cas ca tànn ba la de. Tànn ba. Neewu guñu sax Diomaye mooy nekk président, mu ne ah seen diggante neexatul de.
Oui.
Waaye yow ñaar ñii balaa ñuy nekk, balaa kii di doon président, yow nga bëggoon ñu tas. Yow nga ne yaa ni jubóole. Xam nga ne ab tappale mënta weesu lool. Bingo Yirim moo nekkoon fii, bingaa bu jigéen bi nekk fii.
Oui.
Ñu jokko maa jo jokkali di andi, xam nga lu ñu waxoon? Mooy di diggante Sonko ak Diomaye tas na, daa am pro Diomaye, am pro Sonko, loolu da ngeen koo fàtte.
Oui.
Maanaam lii Sonko Diomaye andi si politique la ñu xamul. Looloo lay wane sa gars yi xamuñu dara, amuñu information.
Sama gaayal man faruma di sa waay.
Waaw, seen yéen ñi nekk si métier bi. Waaw, yéen ñi nekk si métier bi, seeni doyen boo ko nangoo nag nga baal ma, am na ñoo xam ne da ngay toog ak ñoom ci télé ñu naan la suñu doyen, ma ne ko seen pas man, yéen nangu leen. Da ngay gis Sonko ak Diomaye wax. Sonko wax ak Diomaye.
Oui.
Nga dégg ñu ne la xuloo nañ. Moo lay wan ne amuñu info. Gars yi dañ la doon napp rek. Naan la info yi may am, livre yi may bind, li may lire, dañ la doon napp, amuñu info. Xam nga luy xew? Politique la ñu ne.
Oui.
Ousmane day jël place kujje bi. Wuyu ma. Si semaine bi di nga gis Sonko ak Diomaye ànd sañse lu rafet di ree. Xuloowuñu, xaañu xuloo ñoom nag. Ji nga Yërim, Yërim fi mu naan la ñaana ñu xuloo.
Oui.
Loola boo demee si xolu Yërim, xam nga lu fa ne. Na Sonko ak Diomaye xuloo. Je te le jure laa lay waatal nii. Yërim lenn rek la bëgg, Sonko ak Diomaye xuloo. Moom moo ko doon ñaan balaa ñu ñëw si nguur gi di leen jéem a jaxase.
Non, dafa waxoon ni tension dina am ci seen biir.
Déedéet.
Choc des ambitions. Te nee na sax Ousmane Sonko dafa war a xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy le président de la République. Te nee na maanaam problème bi mu am mooy nanguwul, xolam mënul muñ Diomaye di ko jiite. Ndax nee na ci biir ay waxam, nee na choix premier am nekkul woon Diomaye, parce que dem na sax ba tudd Habib Sy, parce que parrainage bi ñu ko indiloon mooy parrainage des élus, parrainage sécurisé, yooyu yëpp.
Waxul dëgg, c'est pas vrai. Xam nga Ousmane caay-caayum politique am da leen jaaxal. Bindal leen ko livre.
Oui.
Xam nga lu ñu waroon bind fi ñu toll nii? Mooy Ousmane changé na anam gi ñu defee politique. Ku ko ci bindul rek da nga koo bañ. Xam nga nu mu def?
Ousmane, xam nga lu mu def Macky Sall? Dana Guy génnal baatare ji, ñu bëri yaakaaroon nañ Guy. Habib Sy génnal, Cheikh Tidiane Dièye génnal. Xam nga lu mu def? Mooy ki Macky yaakaar ne jàpp na ko, téye na ko. Diomaye, c'est fini. Kooku la Ousmane teg ba pare nag, xoolal di yéexali dossier ngir chargé yañ ko teg bañ ko teg Diomaye. Beneen ba politique um Sénégal nekkee politique ba tey, xamuñu mbirim lu ñu xam. Nañu ànd, bu ma la mënee war war la. Ousmane ji koy Ousmane moo leen jaaxal. Xamuñu ko ci politique. Problème mu Khalifa ak Ousmane, xamalan la? La moo tax defoo ni man plan A yow rek lay doon, nga bañ amoo bàyyil ma ki ma am. Xam nga luy problème mu Karim? La moo tax Ousmane nangu xañ boppam joxe. Ci politique um Sénégal, lépp lu Bassirou Diomaye Diakhar Faye am, c'est grâce ak Ousmane Sonko. Li tax nit yi di la seetaan, c'est grâce ak Ousmane. Pour ñëpp, média yëpp am nañ matière. Yow sax da nga naan waaw, moom lan lay xaar, na wax, bu noppee ñu ne lu tax mu noppi. Xam nga Ousmane li mu ñëwee bi mu def ci politique mooy dong ki nga xam nga bu demee lu mu lay wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo ma yónni. Fu mu dem, xam nga lu mu lay wax. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de la République, moo ma yónni. Si ndigalam laa fi ñëwee. Kooku nangalu ko. Ñoom ba tey benn problème la ñu am, muy générosité bi Ousmane dugal ci politique la ñu xamul.